Mbiru koom boobu ñu def ko benn domaine, jàppale liggéey ensemble ak collectivités yi, ñu mën a jël information yooyu nga xam ni moo jëm ci mbiru koom, dugal ko ci biir, ñu d'accord ci.
Ñu jàpp ni jafe-jafe yu ñu nemeeku ci wàllu xëyu ndaw ñi ak jigéen ñi ci diwaan bët saalum réew mi, mu nga xamante ni mu ngi nekk ci ay tolof-tolof li ko dalee 1982, dafa doon ab njàqare bu mag ci nguur gi ak i partenaire am.
Ma ngoog, ñu delluwaat rek wax ci wàllug drogue bi. Wax naa ko sànq ba may door, muy drogue bi nga xamante ne nag kon mi ngi lëmbee Sénégal. Li fi dugg si ci tonne jéggi na dayo, te booy xool ñu ngi koy xeex saa su ne, waaye dafa mel ni tey daal gën a tar. Drogue boobee, lu yàggul dara ci njeexitalu ay bis bi weesu rek, lu toll ci 8000 tonne ak lu topp jàpp nañu ko, muy xeetu nag drogue boobu ñu gën a xam ci hashish. Ñi ngi ko jàppee nag ci ab bateau boo xamante ne ci la ñu ko doxañoon, mu bàyyeekoo ca Maroc doon wutali Guinée. Wax nañu ko léegi, naam ña ngay defi matuwaay, waaye dafa mel ni yëfi daal dafa gën a tar. Kilifa yi nag ñu ngi ciy def seen téemtalaay kàttan, waaye Sénégal war nañoo gën a gestu wàllu wooye ba xam dëgg-dëgg lan moo waral dorog bi rek kon lëmbee ci suñu réew. Dinañ ci dellusiwaat du ñàkk ci suñu yeneen jotaayu xibaar. Ñu wax rek ci càkkuteef bi nga xamante ne nag mi ngi ko doon def gannaaw bi ñu nangul ko ko, muy taskatu xabaar bi di Madiambal Diagne, te mu am nag sañ-sañu kon topp ki nga xamante ni moom mooy Souleymane Teliko di magistrat bi. Garde des Sceaux nag moom moo ko may kon loolee tey mu mën a sotti. Waaye bu nu sukkandikoo ci kii xam-xamam màccit ci wàlluk yoon, ndax dafa ci yëngu di ci def rek chronique, muy Daouda Mine, nee na nag loolee nag lu nu mën a nangu la sax bu ñu sukkandikoo ci article 26 bu code organique bi nga xamante ni moom moo tënk statut bu magistrat. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Chérif Dia.
Loi bi nga xamante ne moom moo prévoir le statut des magistrats, moom moo ne képp ku nga xamante ne justiciable nga, képp kuy sénégalais, am nga possibilité poursuivre un magistrat, dénoncer ay faits yu nga xamante ne jàpp nga ne magistrat bi da koo def. Su fekkee ne nag da nga ko dénoncer, yaa ngi koy dénoncer auprès du ministre de la Justice. Su fekkee nag lu nga xamante ne c'est d'ordre disciplinaire, en ce moment là ministre de la Justice moom si boppam dafay activer ñi nga xamante mooy Conseil supérieur de la magistrature, nga xamante ne dafay statuer en matière disciplinaire. Maintenant, article 25 bi daf ne su fekkee ni ay infraction pénale la, le ministre de la Justice dafa war a joxe autorisation pour que ñu mën a poursuivre kooku nga xamante ne moom mooy magistrat bi. Loolu moo xew nag, parce que Madiambal Diagne bi mu bindee ministre de la Justice, ministre de la Justice dafa joxe autorisation pour que Madiambal Diagne mën a poursuivre Souleymane Teliko. Maintenant, procédure bi nag nan la? Comme ministre de la Justice adressé na une correspondance au procureur général près la cour d'appel, ñaari possibilité moo am. Dès que autorisation boobu am, Madiambal Diagne mën na def léegi li ñuy woowee citation directe, parce que affaire diffamation la. Bu ko defee, juridiction bi war a juger jël affaire bi juger ko. Mën na am procédure d'instruction également, mooy ñu def li ñuy woowee enquête préliminaire. En ce moment là, procureur général en personne moom mooy déglu magistrat bi, wala mu choisir benn magistrat bu nga xamante ne dafa yem grade ki nga xamante ne moom la ñu topp. Bu ñu paree ci loolu nag, ñu jël dossier bi yóbbu ko juridiction de jugement, muy Cour suprême. Su fekkee ni nag délit la, c'est la chambre correctionnelle bu Cour suprême moom mooy jugé. Su fekkee ni crime la, c'est la chambre criminelle bu Cour suprême moom moo war a jugé. Loolu la texte yi prévoir.
Ñu dem ba Grand Yoff ak ñàkkuk kaaraange gi nga xamante ne ma ngay lëmbee taskan ba fi mu ne jaaxle nañu lool, fëgg nañu seen gémmiñ, yuuxu bari na lool lu ñuy faati bakkan ca Grand Yoff. Bi ci mujj Patrice Gomis la, mi ngi toll woon ci 21 at, ñu faat ko ca Grand Yoff. Ñu gis ne municipalité ba sax ma nga doon sàkku rek ñu amal fa ab brigade de surveillance, waaye mairie ba moom la mu xamle rek lu soxal kaaraangu askan wa dëgg-dëgg nag bu nu ko wékk ci ndoddam, ndax la mu ca mën bariwul. Ba tax na nag ñoom askan wa ci seen jëmmi bopp ñooy sàkk ci nguur gi mu dimbali leen ba ñu mën a tey génn dox seen soxla te duñu am dara lu ñu cay ragal. Abi Faye Mardian ci leeral.
Ñàkkum kaaraange gi ca Grand Yoff di jaaba jonge ba léegi, askan wi nelawatuñu ba yandoor ndax la ko waral agression yu dul jeex. Patrice Gomis mooy ndaw bi am 21 at, moom lañ mujjee faat ca boobu gox. Lii waral na ñoom ñi toog di mettitlu.
Fu mu toll nii ñun ñëpp si danger lañ nekk. Kenn ku nekk na nga préparer sa bopp rek, nga xam ne fu mu toll nii moom suba suba mun nañ xëy dal sa kaw.
Police bi doyul parce que Grand Yoff est surpeuplé, 500 000 habitants sur 8 kilomètres carrés, loolu amul benn dëkk boo xamante ne di nga ko àttan.
La ko sabab nag bëri na te wute.
Dafa metti waa Grand Yoff yëpp, mais loolu yëpp booy seet problème mu xam nga waaw ñi ñu jiite réew mi la quoi, ñoom ñoo ñu war a taxawu ci problème yi nii quoi, c'est ça waaw.
Liggéey bi dafa des. Liggéey bi ni mu desee mooy que si autorités yi la, parce que fu mu toll nii ñoom taluñu leneen lu dul politique.
Doom boo ko juree dafa am àq, dafa am loo warloog moom. Parents yi ci ñi ma ko war a wax ñu si bari, ils ont failli.
Moonte de benn brigade De surveillance, équipe municipale bi woote na ko ba noppi. Lii préfet bi ne ko na ko teg ci suuf ndax du wàllam.
Pour man, kenn warul ñàkk bakkanam dañ ko rey. Pour man, kenn warul ñàkk bakkanam dañ ko rey. État rek su mun jàpp sécurité moom, état rek moo si mun dara. Li ñu ñaan état bi kay mooy ne renforcer police bi. Ñu lu ñu mën, ñu ngi koy def. Ñu ngi leeral dëkk bi, ñu ngi accompagner police. Su soxlaa oto, jox oto, su soxlaa carburant, jox ko carburant. Loolu lañ mën def.
Lañ fay far di gis bëri na lool ci ay agression yoo xamante ni te ñàkkum bakkan lay mujj. Askan bu Grand Yoff di woo gouvernement bu Sénégal mu gën a yokk dooleem ca boobule gox ngir mën a may askan wi ñu nelaw ba yandoor, waaye itam mën a doxi seeni soxla.
Woowee nag tey bëggoon nañu rek xëy amal ab doxub ñaxtu ci ñàkku kaaraange googee ci Grand Yoff, waaye nag dañu leen ka mayul la. Bloc opératoire bu hôpital régional bu Kaolack tey gën nañu ko dooleel ci mu gën a mën a taxaw rek ñi ñu war a opérer. Kon capacité ba yokk nañu ko, mu nekk loo xamante ne nag lu nu rafetlu la, waaye personnel ba nee nañ daal bu ñu sañoon ñu gën leen a dooleel, waaye tamit dooleel leen ci wàllug jumtukaay gannaaw ba ñu defee liggéey bu am solo boobee. Ab visite guidée yóbbu nañu ba ci kër docteur boobu, ñu fas yéene ci ànd ak Ibrahima Diamé.
Ay bërëb yu bees tàq yanju lool, bloc opératoire bu hôpital régional bu Kaolack daal dinañ koy defar ci biir ba ci biti, li ko dalee salle d'attente bi, jaar salle d'opération yi, ba ci salle de stérilisation bi, ba ci salle de décontamination yi. Foofu yépp daal dinañ koy beesalaat, yaatal ko.
Ñu bari doon nañ leen war a opérer, seen ay rendez-vous doon sori bay ëpp ay 5 weer. Loolu li ko waral mooy rang bi, ndax ñëpp mënuñ leen opérer ndoo, ndaxte salle yi doyul woon. Léegi nag ci réhabilitation bi ñu def, jóge nañ donc ci ñetti salle yooyu, yóbbu nañ ko ci juróom benni salle yi.
Bërëb yu bees yi nag soxla na matériel bu bees, renforcement li di équipement yi.
Équipement yi effectivement, parce que bu ñu nee salle opératoire, du rek barab bi, waaye c'est surtout comme lii ngeen di gis seen ginnaaw. Il faut que mu am machine bi nga xamee ni mooy surveiller nit ki ak koor ak di ko nelawal. Il faut que mu am taabal bu nga xamee ni dina wuteeg taabal yi nga xamee ni mooy nekk ci kër yi ala feneen wala yi ñuy seetee malade yi, ndax taabal yi dafa am yeneen yu muy laaj.
Personnel bi itam soxla na renforcement bu baax a baax, muy ay anesthésiste ak ay chirurgien, ngir ñu gën a taxaw ci demande bi nga xam ni bëri na lool.
Waaw, mbirum personnel. Effectivement, bu weesoo tabax ba, équipement bi, il faut que mu am ñu koy liggéey, te ñu koy liggéey nag du kuy jóge fu ne rek. Il faut que lu ñuy wax personnel qualifié.
Hôpital régional El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack nag pare noonu le ngir bokk ci hôpitaux yi seen bloc opératoire gën a mucc ayib ci Sénégal, bu fekkee ne demande boobule jëm ci wàllu renforcement personnel ak équipement saafara nañ ko.
Ñu koy jaajëfal Ibrahima Diamé. État civil nag, bu ñu ko déggee, dafa di xam ngeen ni këyit bu am solo ci dundu doomu aadama fii ci Sénégal nag, bari na ñoo xamante ne jotewuñu kon ca këyit googee, te solo si mooy fexe tey ba ñëpp rek mën caa jote. Fële moom ca Somone, fondation OSIWA amaloon na foofee benn pëlal doon ca sàkku rek ci acteurs yi ñu gën a joxante loxo. Képp koo xamante ne ni tey jii jàpp nañ ni am war ngaa am rek cër ci wàll bi, ñu dugal la ko, dugal la ci biir. Su ko defee nag liggéey bi gën a mën a yomb ba état civil boobu ñëpp mën koo jotee ci Sénégal. Awa Ba, responsable OSIWA Sénégal, ñu teewlu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
État civil dafa nekk loo xamante ni lu important la, moo tax ñu siy yëng bu baax, ànd ak direction justice de proximité, principalement ak maison de justice yi. Donc projet bii nii day tax ba maison de justice dañuy lëkkaloo ak tribunaux yi ak inspection d'académie yi, balaa examen yi di ñëw ñu wax leen exactement ñoom ci seen école yi wala ci seen IA yi ñaata xale ñoo amul extrait de naissance. Bu boobaa nag ñu xool nan la ñu mën a fexe ba def lu ñuy wax ay audience foraine, mais du seulement déclaration. Am carte d'identité ci la bokk, maanaam boo amee 18 ans nga dem ut carte d'identité, utaale sa carte d'électeur.
Man ma rafetlu festival bi. Su fekkoon lu mënu la, comme département Médina Yoro Foulah bokk na ci département yoo xam ne ñoo desee forêt, su fekkee lu mënu la, waroon nañu fexe ba at bu ne ñu def lu mel nii.
Saare Moussayel di ab dëkku kaw bu nekk ca diggu frontière diggante Sénégal ak Gambie, foo xam ne fa la ñu samp ab dépôt de bois bi féete ca biir Gambie te muy dalal bépp bant bi ñu sàcce ca àll bu Casamance. Looloo tax ñu amal fa it ab forum transfrontalier fi ñu invité ay Gambien ngir ñaax leen ci mbir moomu.
Nemmeeku nañ ne seen dëkk bii di Saare Moussayel, nga xamante ne bi dafa sësaloo ak Gambie, daggum bois bi daf fay jéggi dayoo. Te nee nañ sax bu ñu xoolee tuuti rek fii ak at fii daanaka bois sax dootu fi am. Te bu bois amul, conséquences ya muy am dana nekk loo xam ne lu doy waar la, parce que sama mbokku pulaar yi sax ñoom ñooy wax forêt maay pullo maay, donc xam nañ ne forêt bi mooy seen lépp.
Ngir ñaax mboolem askan bi yeewoo ca goxu frontière bi ndax ñu def wàllu aar àll bi seeni moomeel, amal nañu fa it ay activités yu bare bare yu mel ni football, jongante ci théâtre ak randonnée pédestre.
Ñu lay jaajëfal. Dañuy demit ba fële ca Guédé chantier, ma nga ca département bu Podor. Foofee nag jàngal nañu askan wi lu jëm ci wàllug napp ak bu njëkkoon nanu ko daan defee sunu maam yi, ndax loolu yëpp xam ngeen ni mënees ko génnee ci napp, rawatina ak ci jamono ji nga xamante ni jën daanaka lañu koy gis ci Sénégal bareetul. Ñu ne loolu sax dafay taxit ñu yëraat tuuti tuuti caada ak pulaar, xaal pulaar. Dañ ci ànd ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ñu ngi ci Guédé village. Fii askan wi génn wane cosaan ak aada bi nga xamante ni am nañ ko, nañu daan nappe bu njëkk, nañuy joowee lépp nag ñu amal ko ci kanamu ñi nga xamante ñooy seen ay kilifa doon waxtaan ci wàllu wu ni mel.
Parce que am na façon napp bu bare, napp bi jeex na te gars yi xamuñu boobu napp. Il faut nag ñu teg ay quelques kii matériel, ñu xamal leen lii mooy napp démb bi ak napp tey bi bokkuñu, pour ñu wan xale yi ñu xam ëllëg am na fa mag yi jaaroon.
Ñoom nappkat yu njëkk yi ak ñi nga xamante ni ñooy ñu bees ñi waxtaan ci jafe-jafe yi tam yi nga xamante ni am nañ ko. Ñu ni la ñu gën a bëgg mooy ñu jàppale leen ngir napp gi mën a soqali ko ci diwaan bi.
Ñu dimbal dara dara dara, koo gis fii yor gaal looc ci xaalisam la génne, boo ci yoree mbaal ci xaalisam la génne. Ñun loolu rek mooy suñu liggéey. Kon ñu ngi ñaan nguur bi bañ ñun tam mu bañ ñu fàtte. Bu fekkee affaire bi ñëw comme ñun am nañu chef de département bu xam ni dem ñoom tam suñu dimbal ñu.
Parrain wu journée culturelle bii de daal di rafetlu liggéey bi nga xamante ne am na ci Guédé village. Xale yi dañu war a topp mag ñi, waaye tamit nguur gi daf leen war a gën a mën a jàppale ngir ñu mën a am ay gaal yu méngoog jamono.
Borom réew mi, nguur gi, autorité yi, ñoom ñëpp pour ñu indi seen ndimbal ci nappkat yi, parce que am na loo xam ni lu bëri manqué na fi. Boo gisee seen gaal yi adapté wuñu, boo gisee seen filet yi adapté wuñu, mais aussi boo gisee intervention yu ñuy def ci dex bi, parce que ku ne kuy ñëw rek day def lu ko neex ci dex bi.
Journée culturelle yi li nekk ci Guédé ci département bu Podor tax na nag askan yépp génn ñu wane bu baax a baax cosaan ak aada bi am ci Fouta.
Ñu wax ci leneen muy astéroïde bi ñu mandargale woon 35462 DW23. Fi mu ne nii nag jox nañu ko ab tur, Mariam Kayre la, muy astronome bi nekk fii ci Sénégal. Loole nag bu ñu ko mënee tënk rek ci wàllug science, ndax bu ñu nee planète, wax naa ko, muy planète Terre, Jupiter, Mars, planète Terre muy ci bi ñuy dund ñun. Waaye tamit bu ñu nee astéroïde mooy xeetu suuf yu ndaw yooyu di wër jant bi. Bii nag ñi ngi ko fentoon 27 fan ci weeru février atub 1998. Ki ñu naan Alain Maury moom moo ko gisoon ca benn centre bu nekk ca France di yëngu ci wàllu woowee. Ba nëgë ni nag ab numéro la amoon, waaye tey jox nañu ko rek kii di Mariam Kayre ni ma ko waxee, ndax jàpp nañ ne nag moom astronomie war na ko delloo njukkal, ndax moom ci jëmmi boppam dafa delloo njukkal astronomie. Loolee nag bu ñu ko déggee tamit astéroïdes yooyu bu ñu ko dee tënk rek lu am solo la ci sunu dundin, ndax ñoom ñooñu di borom xam-xam yi ci la ñuy sukkandiku nag di xam dëgg-dëgg xeetu suuf yi am ci àdduna bi. Te lu soxal wàllug astéroïde boobu nag gis nañu ne bokk na ci astéroïde yi nga xamante ne nii feeñoon na boobu ba tey nag mu toll ci 4 milliards ci at.
Ñu tënk rek tàggat yaram ak programme bi soxal quart de finale Euro 2020 ci àjjuma yi ëllëg ji nag, ginnaaw ëllëg sax laay wax, àjjuma ak aser ci lañu ko fas yéene rek amal quart de finale yooyu. Ñi ci fas yéene nag laale équipe yi bokk na ci Suisse ak Espagne, Belgique ak Italie lay doon. République tchèque ak Danemark ñoom ñoo fas yéene laale ci quart de finale bi. Ukraine tamit dana jongante ak Angleterre. Ñu jàll léegi léegi ci xët yu njëkk yu yéenekaay yi.
Jërë ngeen jëf. Kajoor toj na démb. L'Observateur nañu rajaax la Cees def ba fu ne aw ngàllu féete fa. Ubbil yéenekaay bi, njiit réew mi Macky Sall moo fa gontoon démb, doon fa inauguré ab institut d'enseignement supérieur di ISEP. ISEP bu Diamniadio la njëkk ubbi, jóge fa jàll ca Thiès. L'Observateur nañu waaye li ko gën a yéem ca Thiès bokk na ci mobilisation bu rëy ba mu fa fekk. Militant yu Abdou Mbow yi ci bii boor, ndaw yi Maodo Malick Mbaye yi ca bee boor, ministre Yankhoba Diattara bu parti réew mi génn moom it ak i ñoñam, dëkk ba fees dell. L'Observateur nañu fa la président Macky Sall waxee Idrissa Seck wax ju rëy ja, ne bi mu leen sante ci teeru beeg mobilisation bi bu nuppi, ca la delloo njukkal ndaamal Kajoor di Idrissa Seck. Macky Sall dane maa ngi xamal Idrissa Seck ne poñ seen mburoog soow bi neex na lool, waaye dina fi gën a neex ndax am na ku ci yokk meewu Gloria sucré salé bu journal Le Quotidien bind ne Macky Sall amul morom, benn la fi. Source nañu bu weesoo diggam ak Idrissa Seck, moom Macky Sall diggam ak étudiants yu ISEP yu Thiès yeeg yu Diamniadio yi comme mburoog soow. Président Macky Sall mu ànd ko gàngooram, ñu ràññee ci ministre enseignement supérieur Cheikh Omar Anne. Macky yore ab ciseau di dog ruban bi, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku la Sénégal. Journal bi nañu démb la woon ba ñuy inauguré ISEP bu Kees. Mu teg ci xamal ñu it ne lu mat 20 milliards moom la ñu tabaxee ISEP yi ngir ñu war a daloo lu mu gàtt-gàtt 3000 étudiant, ñu leen di tàggat ci diirum 2 at ngir suñu fa génnee am métier mu bën. Bi ñu waxtaanee nag ba déggoo ci kawi kàddu, ci la ñu jëleeb dogal ànd kook ministère enseignement supérieur ni étudiant buy jàngee ci ISEP yi danañu la jox bourse ngir nga mën a am looy passé di jàngi di dem ak ñëw, ak it mën a am loo lekk, maanaam transport ak sa restauration. ISEP bu Kees la Sénégal nañu ci 10 hectare ak juróom ca la ñu ko tabax, 2500 ndongo ñoo fa nekk, juróom-ñetti domaine la ñu fay jàngale, 20 corps de métier ak juróom-ñett ci lañ leen di tàggate. Ñu ràññee ci agrobusiness, ràññee ci art, ràññee ci transport logistique, activité ferroviaire ak yu ni mel. Lu ni mel di institut d'enseignement supérieur yi, Le Quotidien nee nañu président Macky Sall wax na démb ne duñu ko yamale rek ca Thiès ak ca Diamniadio, région bu nekk ci réew mi bëgg nañu fa samp ab ISEP. ISEP ya ñu samp ca Thiès ak ca Diamniadio ba daloo leen démb, Libération mi ngi ñuy fàttali ne 10 milliards la ñu leen defaree. Vox Populi nañu étudiants yu ISEP yi, président Macky Sall yàq na leen ba ñu yàqu ya xeet, waaye moom it Macky Sall gis na démb ca Kees lu sedd ab xolam, ne gaayam yi mu di waa APR yi ak gaay yi Idrissa Seck yi di waa parti réew mi ñoo ko fa teeru teeru bu rëy. Foo sànni sa gët gis orange beeg marron beige bi mel ni tulleeg màlle ci mbeddi Kees yi. Suur soo mel ku naan ñu ak wert bu saf sàpp. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne waa ji di Abdoulaye Dièye, borom mouvement Siggi jot na, kenn demul mu des ci teeru bu rëy bi waa Thiès teeru président Macky Sall. La fa am ci mobilisation, Abdoulaye Dièye ak waa këram saf nañu ca sàpp. Ñoom it di waa mouvement Siggi jot na, mobilisation bu rëy la ñu def, dare ko Macky Sall ba muy dugg Kees ba na muy génnee Kees. Moom jiital mouvement Siggi jot na di ñu wax ci yéenekaay bi ne lii dafay wane ne waa Kees Macky Sall la ñu bëgg, président la ñu def ci seen biir xol. La Tribune nañu Macky Sall demam nga ca Kees démb defu fa dara lu dul tas dëkk ba dem yoonam. Rivalité gu rëy la ñu dund démb ci diggante ñi jàppal tànk APR ak ñi fare ci parti réew mi. Nervi yi di borom doole yi dar Macky Sall buy tukki, yéenekaay bi nee nañu ñoom it ŋàññeeti nañu seenu doxalin démb ci nganuk Macky Sall ga ca Kees. L'Observateur nañu la ciy ñuul bokk na ci ñetti nit yu ñu fa teg loxo, am na it ñaar ñu ci jële ay gaañu-gaañu yoo xam ne kenn ki mi ngi ci coma. Vox Populi nañu ci ñi fare ci opposition bi la, te li leen ko jural moo di jàppante buñ doon jàppante ak nervi ya. Antoine Félix Diome, ministre intérieur, Sud Quotidien nee nañu mi ngi dalal xel yi ak dënn yi ci loi bi ñuy mbambu ci réew mi te mu jëm ci wàllu terrorisme. Ministre intérieur Antoine Félix Diome nee na fitna ju amee ci rassemblement loolee mënee su ko jàppee jëfi terroriste. Am lante gi Madiambal Diagne ak Souleymane Teliko di am lante ci wàllu yoon, journal Le Quotidien moom la xëye ba bind ne coow li pënd bi wuréegul. Madiambal Diagne la mu bëggoon yoon may na ko ko, ministre de la justice autorisé na yoon ñu ci mu topp Souleymane Teliko ngir mu mën a lijjanti ci yoon li ko Madiambal Diagne ji toppee. Nañu toppatoo ji mbirum viol gi ñu mbambu ci Mbuur ba di ci tuumaal doomi Cheikh Yérim Seck gi ñu ne dafa violé benn xale bu jigéen bu mu bokkal école. Enquête ba ñu cay def la ca nekk am na lenn la ñu ci journal Source A xëy baaxee. Doomi Cheikh Yérim Seck ji ñuy tuumaal viol di Souleymane Sidi Seck leeral na ci enquête ba ne li mu séq ak xale bu jigéen bi viol amu ci, xale bu jigéen bi moo ko ko nangul tey dugguleet ñu di ko def. Mu di lool yéenekaay bi nee nañu xale bu jigéen bi weddi na ko, nee na Souleymane Sidi Seck camarade d'école am rek la woon, musuta séq ak moom dara, révision moo ko yóbbu woon këram. L'Observateur nañu xale bu jigéen bi tuumaal viol Souleymane Sidi Seck Audrey Bidiar la tudd. Lii ñuul ci wax ji nag moo di dégg nañu ab audio boo xam ne ñoom ñaari xale yi ñoo ko waxante. La ñu dégg ci audio bi dafay weddi li xale bu jigéen bi di wax, ndax ñoom ñaar li ñuy waxante ci audio ba dafay wane ne xale bu jigéen bi kenn violé wu ko, kenn forcé wu ko, te mook Sidi yàgg nañoo siim seen mari ngaañ. Bàyyu Sidi Seck di Cheikh Yérim Seck, Grand Place mi ngi ñuy xamal ne li coow li bari bari la mu ci wax moo di teg na lépp ci loxo Yàlla sunu borom.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi nit, sant nañu leen, gërëm leen, yéen ñoo ñu fare woon ci machine bi. Mamadou Ndiaye mi ngi taxaw. Gannaaw bu ma la nuyoo, Mamadou Ndiaye, xam naa tey di nga dikk ak askan wi ci lu am solo ñeel xarala yi.
Maa ngi lay fay, bàjjenu gox Fatou Kiné. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu téléspectateurs yi ak internautes yi. Tey dañoo xaw a tardé tuuti, mais dinañ gën a ñëw yaatal li gën a fës ay xibaar ci internet bi, comme ni ñu koy defee bis bu ne, altine la ba alxames, incha Allah.
Léegi lay doon gannaaw bàkke. Mbokk yi, sant nañu leen, gërëm leen. Rédaction bi dina fi teewaat ci yeneen jotaayu xibaar. Ñu leen di ñaanal kenn dalub jàmm di ko sàkku ci yéen.